Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu. Waaw kay, mbokku sénégalais yi ak sénégalaises yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wax juma mubarak, di leen ñaanal jàmm. Tey sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma jàmm. Di ñaanal nag kilifa diine yi ak yu aada yi, comme niñ koy defee toujours. Di ñaan Yàlla yokk seen fan, ñu fekkee te bu ñu fàtte ci ñaan, ndax réew mi kat am na jàmm, waaye danoo soxla ñaan. Ñëw nag di ñaanal ki Yàlla teg ci bopp réew mi, di ko wax juma mubaarak, di ñaanal Yàlla yan bi mu ko yan mu oyof ci kawam, ndax mi ngi jaamaar lool ñu dëgër bopp te bari bandi cerveau. Président Macky Sall, yal na la Yàlla lafal cat, maa ko wax. Yal na la Yàlla musal ci pexey noon. Président Macky Sall, yow ak man. Waa kay, ndax sa noon yi léegi ñoom ñooy samay noon, te ma nangu ko lool. Sall ngaari, mani yaay président tous les Sénégalais yi, maa ko wax. Like or no like, lii la Yàlla dogal ci moom. Waaw kay, moom la Yàlla dogal ci moom. Ndax dama ni ku sañoon, góor bu sañoon doon président république, jigéen bu sañoon doon first lady, ay bu ma ko doonoon, su ma ko doonoon ngeen gis ku bari tiitër, ku mëni guuxi lex. Waaw kay, ñëw nag di wax nag li jëmale réew mi kanam, mooy mars bi tey jii nii ci kanam tuuti bandi cerveau yi ne dañuy génnee sunu doom yi. Mani sénégalais yi, ngeen bañ ba tëdd ci suuf. Ma waxaat ko, buñ leen jàppee 2 heures, 3 heures ñi ngi ci biti. Ñun bu ñun ñu jàppee ak sunuy doom, danañ fa yàgg lool ñuy jaabante. Xam naa ni sax gënuma leen ko xam, waaye nag dañoo nekk ci pays démocratie lañu wax. Du pays démocratie lañu wax, waxuñu pays déranger nit ñi. Te opposition bi ñi ngi déranger doomu aadama yi. Fass, Gueule Tapée, Médina, Colobane, ñépp a ngi jooy. Ñii yor seeni yaay yu feebar, ñii mënuñoo daw, ñu sonal doomu aadama yi. Ndax lan? Pétrole. Ana pétrole bi? Yow moomu di ma seetaan, yow laa koy laaj, ana mu? Ma bëgg sénégalais yépp ñu bàyyi sunu xel ci sunu bopp te xam ni xool leen ci juróom benni bandi cerveau yi may wax, kan moo ci mën a remplacer président Macky Sall? Du nii ñuy def de, juboowunu. Dégg naa Sonko ne léegi nan bàyyi sunu doom yi ñëw. Ñiy wax nan téye sunu doom yi, bëgg nu Sénégal. Ñun ñooy patriote yu mag yi, ñun ñii ñoo bëgg sunu doom yi. Ñun ñi nga xamee ni bu ñu reyee doo leen ñu doxal, bu ñu reyee sunu doom yi doo leen ñu doxal, bu ñu sàccee sunu doom yi kidnappé ko, kidnappé, doo leen ñu ko doxal. Mani bi mujj léegi nii te ñu koy xool ba léegi gisaguñu ko, mooy sëtu Sëñ Fàllu bi. Opposition bi, woote leen monument ñu génnee xale bi. Doo leen ko def nag. May ñaan sénégalais yépp ñu toog ñu dal. Lépp lu fi waay di def te defoo ko ci dignité, dangay sonn, sa xol bii di metti. Macky Sall tuñub gëléem la lang na waaye waddut. Man Coura Macky tuñub gëléem laa lang naa waaye waddut. Ci réew mii laay wax, ci réew mii laa juddoo. Li may def ak li may wax, mani ku mu neexul bul ma seetaan. Man neexaluma kenn pour mu seetaan ma. Réew mee ma tax a jóg ak président Macky Sall, ma feer ci torop nag, feer ci torop laa wax. Ma xamal leen ko, yéen waa APR laay waxal. Dama feer ci nii ma supporté Macky Sall ba mu ràññee ma, man dama ci fier.
Ma leen di wax nag ni xeex bii ñuy xeex di ko sot président Macky Sall ci digg dëkk bii, ngeen nekk ci seen groupe WhatsApp yii di xumtoo seeni wax ak i débat. Bàyyi leen seen débat yi te génn, te ki ngeen ni moom ngeen bëgg ngeen taxaw, ngeen wàcc baagam. Yéen ñii ci groupe WhatsApp yi, lan ngeen di wax ci groupe WhatsApp yi? Élection nañu ba pare te groupe WhatsApp yi gisu lu xew. Ana lu xew? Dajaloo wax ak a jëwaate ak a contraté. Mani yéen ñépp laay waxal, ñi yor groupe WhatsApp yi, génn leen ñu defanteeg ñii di defanteeg président Macky Sall ci social media bii. Loolooy waxu dëgg. Ngeen bàyyi Coura Macky mi ngeen di contre. Man dara frege ñeenteew ma, xam nga ku ma ñor? Macky Sall ak réew mii. Te lii may wax ni fii laa ko tibbee, te kii xam na moom laa ko seedeel. Seedeelu ma leen ko yéen sénégalais yi. Koo wax rek mu ne sama groupe WhatsApp débat yi, kenn débat wu fi. Xam nga lu ñuy débat? Sunu président bii nu téye di ko sosal ak a saaga. Ci loolu la ñuy wax ci social media bi, àddina bépp di ko dégg. Ku dégg anglais wax ko anglais yi ñu dégg ko. Ku dégg français waxal français ñu dégg ko. Ku dégg olof waxal olof ñu dégg ko. Ku dégg bépp làkk wax ko ñu dégg ko, ni président Macky Sall mooy best président Afrique. Yéen ñi ci groupe WhatsApp bi, wax leen ni sunu réew mi dara amu ci. Génn leen defi vidéo. WhatsApp yi ngeen di waxal benn groupe dong la. Ñin ne ci groupe, xaaral ma tudd sama groupe GSM, ñoo nekk ci groupe yëpp, ñooy wër benn groupe yi. Génn leen ngeen def vidéo, ngeen défendre seen président bi nga xamante ne ni ba mu toogee ci réew mi ba léegi defu fa mi njombikam bu dul bëgg a defar réew mi. Waaw, man Coura Macky maa wax loolu. Di leen ñaanal jàmm nag. Vidéo bi di gudd. Dëgg ngeen di bañ, yéen sénégalais yi bëggu leen koo dégg. Maa ko wax, mani ma delluwaat ci mani ngeen génn ci groupe WhatsApp yi ngeen di xumtoo, di débat ki di def yu kenn xamut. Ngeen génn défendre président Macky Sall mii. Sénégalais yii juróomi benn bandi cerveau yi dajale seeni nit ñu koy xas di ko saaga, ngeen ni tekk ci groupe WhatsApp yi. Génn leen ci yéen waa APR ngeen wax ak Benno Bokk Yaakaar. Waaw kay, loolu laa doon génn tey di ko wax. Te ngeen téye seen doom yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, ngeen yónnee téye seen doom yi ak seen mag yi ak seen yaay yi, te xam ni ñii li ñuy woote gënul ci ñun. Ba ñuy rey sunu doom yi barki démb, di ñu faagaagal, di kidnappé sunu doom yi, génnuñu nekk monument di ñu woo pour ñu mars. Li may wax njëriñu sénégalais yi la, te ngeen jóg ci groupe WhatsApp yooyu deful dara. Salut.